Di leen jaajëfal bu baax a baax ñoom ñu fare ci wàllu xarale gi. Mbokk yéen itam, jërë ngeen jëf, dal leen ak jàmm. Kenn ku ci nekk ñu nuyu ko bu baax a baax ci turam ak santam, rafetlu seen ànd ak ñun ba fi teewloo seen émission Le Rendez-vous de Sénégal 7. Tey ji nag mu daal di dalal kii di Serigne Modou Astou Mbacké, nekk nag religieux, waaye itam nekk koo xam te ne ni xelam màcc na lool jëm ci anam gi ñuy daal di analyser lii di actualité bi. Serigne Modou Astou Mbacké, ma di la nuyu bu baax a baax.
Waaw Jibi, maa ngi lay nuyu, di la delloo nuyoo bu baax, di la siyaar, di siyaar mboolem ñoo xam ne ñu ngi fi ci kër gi di Sénégal 7, di nuyu itam mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp ci kër gi di Sénégal 7 te ne ci biir réew mi ak bitim réew.
Jaajëfal nañ la bu baax a baax ci teewaay ci suñu émission Le Rendez-vous de Sénégal 7 ci Sénégal 7. Moo tax yéen tamit interagissez avec nous, posez-nous vos questions, commentez leen, dem leen ci YouTube wala Facebook, fu ngeen fa dem rek, su ngeen defee Sénégal 7 di ngeen ñu daal di gis en direct, ngeen suivre ñu, partagé leen, aimé leen itam, waaye tamit comme ni ma ko waxee rek, jox leen ñu seen i impression, ñu mën a daal di ànd ak yéen defandoo émission bi ensemble ak kii di Serigne Modou Astou Mbacké, nekk nag religieux comme ni ma ko waxee, waaye itam di kuy analyser actualité bi fi mu toll. Actualité bi fi mu toll est bien fournie. Serigne Modou, yëg nga ne du côté de la mouvance présidentielle, Mahammed Boun Abdallah Dionne moom nee na dafa bëgg a nekk président de la République.
Waaw, boobu candidature Macky Sall la. Te mooy xam nga Jibi, fii laa waxoon ne la. Dama laa joon ne ma kan mooy nekk candidature Benno Bokk Yaakaar. Ma ne la Amadou Ba.
Waaw.
Parce que Amadou Ba mooy ki Macky Sall bëggut pour mu nekk candidat, waaye mooy ki lobby nationaux yeeg internationaux yi ñu yor alal yi ñëpp te bëgg seen alal wéy di lew, ñoom lañ bëgg. Te ñooñu, Macky Sall, c'est parce que nekkatul président de la République, amatul doole kattan di tànn ak di xàllal ki mu fi baax. Léegi nag ci rëbëje la toll. Rëbëje, xam nga luy rëbëje?
Rëbëje mooy la?
Mooy boole ci mbir yi ku ci bëggutoon a bokk.
Ku la wax ne Macky moo ci boole kii?
Waaw, moo ko ci boole parce que moom Moom Abdoulaye Dione moo ma ko wax.
Nu mu ko ci boole? Moo la ko wax?
Moom moo ma ne moom pare na pour nekk double bouton saa su ko président de la République bësee, moom mu pare. Moom mu wax loolu, wax Thierno Alassane Sall, Thierno Alassane Sall wax ko te man gëm naa ko.
Waaw, mais loolu ba mu koy wax du contexte bi la ko waxee.
Waaw, c'est-à-dire kon dama gëm ne rek bouton la ci présidentielle yi, Macky ko bés mu nekk candidat, Macky bés bouton Boun Abdallah Dionne kaay nekk candidat, mu nekk candidat. Parce que waaw, oui, parce que nit maanaam dafa am loo xam sa waxi démb moom mooy wéral sa jëfi tay. Wala man damaa pare nu ma kii def loo ma def ko. Xam nga benn bouton sax bu ko defoon baax na, parce que parfois mu raté, mais deux boutons bu bii paane nga jël bi ci des. Ni mu ko waxee dafa doon waxin woo xam ni dafa xawut dëppoog sax insaniya. Waaye loolu bis boo ne xasee waxee, boo bëggee waxatee ak nit ñi ba gëmal nañu sa décision bopp nga jël, yow bokkoo ci ñooñu ñi am liberté bi jël seen décision ci ni nga ko bëggee. Mooy moom bokku ci. Benn Abdallah Dionne nag, Macky Sall da koo bëgg a jël mottale ko équipe bi. Xam nga Macky Sall fi ne nii du def ay élection de ay sélection présidentielle la.
C'est que man loolu laa comprendre.
Donc dañ ko comprendre.
Dama bëgg nga Expliquer ma ko quoi.
Voilà, loolu ni nga koy comprendre mooy présidentielle 2012 biñ ci jëmee, teg na ay loi, teg na ay parrainage, teg na aussi sax benn cour boo xam ne malgré moom boobu ko fi, waaye Abdoulaye Wade da ko bawoon muy nelaw, mu dindi ko, mu indi cour bi, indi ci adversité politique, présenté leen à la justice, lim ay nit 25 personnes yoo xam ne foofa lañ naroon a jëm, ba dàq nañ benn juge ngir loolu, te juge bi moo taxaw ma wax ko. Siis ndaw ñun ñëpp fàttewuñ ko. Mu wéy di leen atte atte leen ba benn ministre taxaw ne Karim Wade ñàkkul ay droit civique am, mën nay falu, mën nay fale. Ba ñu ba xam ne justice mënu leen ko may, parce que yoon wuy justice tracé wuy xañ Karim Wade dem présidentiel amul. Ñu dem nag dajale seen député, ñoo leen moom, seen i bouton lañ ñu jële seen député ne la watal leen ñu loi boo xam ne ku justice te 5 at dootoo mën a bokk ci élection, te dootoo mën a nekk ci fichier bi, ku nekkul ci système bi mënoo bokk ci élection présidentielle yi.
D'accord.
Ba mu ko defee ba jàll ca kooku, réussir na ko, mu ñëw ci Khalifa Sall booba ja àtte mënut a jàll parce que ñoom dugal nañu rabat d'arrêt. Kon nga xam ne moom benn objectif la amoon ci mbir yi, mooy éliminer les adversaires politiques. Parce que bu mu leen àttee, bu dee la leen yoon àtte woon, bu fekkoon loolu rek moom moo taxoon mu dugal leen ci ni maanaam xaalis ku ñu ko yoreel da nga ñu ko fay te mënoo bokk ci présidentielle, kon ñoom bala ñu bokkaat ci élection dañoo fay.
D'accord.
Dañuy bëggee ñu bokkaat ci élection, nan la demee? Dafa leen dajale, woole ne leen kaay la ñu waxtaan, ku nangoo toog ak man sur la table ñu waxtaan, doo naan nga président, doo naan ko éligible, doo naan nga ko mën a bokkaat ci élection présidentielle, sa carte d'électeur delloo waat nañ lu ko éligible nga bokk ci présidentielle yi. Kon day mel ni moom loola ni mu koy gisee mooy moom Macky Sall jógul woon ngir maanaam xeex alal ju sénégalais yi, ju ab sénégalais jël ngir mën ca jot, ngir Sénégal mën ca jot. Lan moo ko taxoon di xeex mooy en tant que Macky Sall mu jëm ci présidentielle te bëgg naa sélectionné présidentielle yi, ànd ca ña ko sopp mu sélectionné. Te sélection boobu moom Abdoulaye Dione moo ñu waxoon nañu danañ sélectionné te juróom ñooy dem, du wees loxo. Moo ñu ko wax, Abdoulaye Dione moom, bu na Abdoulaye Dione moo ñu ko wax.
Ah boobu parce que moo nekkoon premier ministre.
Waaw, léegi ay élection yu ñuy jëm, en tant que président, premier ministre, amul ku ci am droit xam kuy dem ak ku dul dem. Xamul tax waruñu am droit bi.
Waaw.
Jëmmi loi bi moo ne ku éligible Ku amul problème ci war nga mën a dem. Xam nga lu ma wax loolu lay tax ñu xam ne ñun suñu candidat nii la toll. Dañoo war a fexe, dañoo war a déposer ko Cour constitutionnel ba mu def délibération, génne ni taf ci ay tournée, ñii ñooy bokk, ñii ñoo dul bokk, ñu wàññi muy juróom, ñu war a ñi bokk kat weesuñ juróom, waaye lu yegg seegul bokk si la njëkk a fondoo.
Mais bu fekkoon Macky Sall, Boun Abdallah candidat am la, la moo ko tere woon mu fal ko?
Non, du ma ne candidat am, dégg nga, ay sélection présidentielle lay def.
Waaw, kon la moo tax Jiitu mooy
Sélection présidentielle mooy li mu bëgg. Créer actuellement candidature yi mu soxla, suñ ca eggee ñu nekk ay candidat ci sélection. Maanaam dafa nekk ci di wut ay joueur lay wut pour suuru match ba.
Transfert.
Bu man leen a sélectionné ci la toll. Kooku nag daa bokk ci joueur yi nga xam ne tey jii bu ëllëgee, tey jii duñ na ay cinq candidats, six candidats ñu am. Dana fa mën nga fee gis candidat yu bari, te boo wàññoon candidat yi, benn candidat nga cay gis boo xam ne pa candidat bu libre la, Macky Sall taxu koo dem te Macky Sall jàppale ko pour mu dem, muy Ousmane Sonko. Waaye ñi candidat yi des yëpp amu ci ku képp koy dem te demoo ci ndigalal Macky Sall, ñoom ñëpp nag. Waaw.
D'accord.
Parce que ba muy sélectionné 2019, joueur bi mu bëggoon bañoon mu bokk ci mu dugg ci terrain bi, ba muy sélectionné 2019 muy Karim Wade, ba muy sélectionné 2019, joueur bi mu bëggoon bëggul mu dugg ci terrain bi muy Khalifa Sall, kii na leen ba ma xam ne loolu ñu génn. Bi muy sélectionné waat nag moom ngir bëgg ñii dugg ci terrain bi football, daal di classé waat na leen. Classement boobu nag da cee bëgg dugg Boun Abdallah Dionne.
D'accord.
Te Boun Abdallah Dionne moo nañu classement bi juróomi nit lay doon buñ ci eggee, moo nu ko wax. Waxu ko ngay dégg, moo ko wax.
Loolu moo ko wax mooy dégg.
Voilà, kon ma ne la sélection boobu ci la nekkaat moom. Donc da koo bëgg a sélectionné. Waaye nun Sénégalais yi gan ñàkk fayda lañ am ba Macky Sall moom daal dèjà moo fi gën ndey, moo fi gën bàyyi, moo fi gën lu ko neex def, lu ko neex bàyyi. Ba mu ñuy sélectionné ay présidentiel, moo ko fi mas a dem ci ay président.
Mais est-ce que fan lañ mën a teg ne Macky Sall moo leen di sélectionné?
Boun Abdallah Dionne moo ko wax. Moom moo ne présidentielle 2019 lii dem weesu loxo. Loolu koy marjeex la, source membre source la.
Mais loolu 2019 la.
2019, voilà, ci lañ jëmaat. Dañuy référé.
2024 lañ nekk.
Xam nga 2024 lañ nekk. Yaa ngi dégg. Gis nga, doonul ne adduna li nga dëgmal ngay dëgmal bàyyi li weesu. Gis nga li nga dëgmal, li nga weesu moo la koy jàngal.
Waaw.
Alxuraan daf ne laqad kaana fii qasasihim ibratun li ulil albaab. Daf ne yi weesoon ma leen koy nettali, ah, bëgg ngeen am xalaat ak xam-xam yu xóot ngir liñ ñëw, bu ngeen ci amee problème du leen jaaxal. Xam ne lu mën a nekk la, parce que yoon wi nit jaaroon ba jaaroon def fa lii ak lii, boo fa jaaree faaw la ko daroon dal la.
Waaw.
Masathumul ba'saa wa darraa wa zulzilu hatta yaqula rasul walazina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Loolu mooy ñi leen jiitu woon amoon nañ ay problème, kon yéen ñi di ngeen am ay problème. Mooy la ko jiitu woon 2019, ñun amoon nañ problème maam ay sélectionné, kon 2024 danañ ko amaat. Loolu nag dañuy taxaw bañ ko fu ñu ko nangu. Benn candidat la boo xam ne daal man musuma gis mu jël ay responsabilité.
D'accord. Léegi ki nga gis keneen tamit, Amadou Ba, ñu tabb ko ngir mu jiite fi mu toll nii nag mouvance présidentielle bi ci élection yi ñu jëm. Mais déjà nee nañu bi mu génnee démb di dem Tivaouane, dañ ko nangul yoon wi, waaye ñu dàkkal ko, ñu dank, ñu bañal ko ku mel ni Bougane Gueye Dany ak Malick Gakou. Loolu lu muy nduru?
Xam nga man officiel non da nga naan candidat bi ñu officialisé. Xam nga man boo bëggee dégg rek, ay Bougane Gueye Dany ak Malick Gakou, ah, dama amul jotu temps di jéem a wan ne dañoo dafa insisté ci seen kaw. Man gawma loolu. Gawma ko.
Lu tax?
Loolu dañoo bëgg a posé débat public bi rek, ñu nekk nan Gakou ak ay Bougane.
Buzz lañ bëgg daal.
Loolu waaw, buzz lañ dañ leen ko bëggal. État bi moo leen bëggal buzz, parce que buzz Sonko bii mooy seen problème. Te buzz bi yéene nañ ko keneen ku dul Sonko, parce que moo nekk seen adversaire principal boo xam ne bu sañoon kenn dootu wax tay wax. Ma tax ñuy kareel yi an ay Bougane Gueye ak Malick Gakou, ñu dañoo jaaxal état du Sénégal. Waaw oui, kan ci ñoom moom, kan ci ñoom tey jii nii la Bougane, nii la Malick Gakou, kan moo ci mën a dem gañe Guédiawaye? Kan ci ñoom? Ci say point mooy boobu. Gis nga Macky Sall, maa ngi ñëw, Macky Sall lu ko nit mën a waxal, gañe na Fatick. Taxawale ko Abdoulaye Wade, gañe waat Fatick. Gis nga nit mën ngaa mën a gañe ba mën ngaa bañ a gañe am réew, waaye bokk yi la yàlla boole nga mën ak ñoom ba maanaam kenn du la fa gañe, loolu war naa mën a nekk. Bokk yi la yàlla boole weesuut ñi nga dëkkal. Ñi nga dëkkal nag, bu doo yow mënoo leen a convaincre yow ba yow nga xalaat nga jàllale leen ci bañ ànd ak yow ci say xalaat. Masque maag ñi nga dëkkalu, ñi nga sori, ñi nga xam ne sa digg ñoom dafa sori. Gis nga loolu du débat. Xam nga luy débat bi?
La mooy débat bi?
Mooy jëmi Amadou Ba mii nga xam ne Macky Sall dafa yor lu mu bëggut.
D'accord.
Xool ko ba mu neex ko mu sànni ko ne ko am may naa la ko, te gisal na ko nag defet bu rëy. Waaw, te loolu la ko yéene te dana ko am. Macky Sall ñii ngay gis candidat tànnagul daa candidat bi ñu officialisé candidat tubaab yi la. Waaw, ak leneen la ca des lu mas ak leneen la ca nekk te mënee su ko wax.
Ak leneen.
La ca des te mënee su ko wax.
Waaw.
Waaw, ak leneen la ca nekk te mënee su ko wax, waaye candidat tubaab yi la. Ak leneen la ca nekk te mënee su ko wax. Sénégalais li may wax xam ngeen ko, am na lu ci nekk mënee su ko wax.
Candidat tubaab bi la.
Candidat tubaab yi la.
Foo ko teg?
Ak candidat tubaab bi la parce que Moom Amadou Ba nekk na fii Sénégal. Bokk ci ñëpp alal ci réew mi.
Waaw.
Amadou Ba ñi mu wut a weddi fi ne yorul ay milliards.
Ah déet, man de leer na.
Waaw, man leer na man.
D'accord.
Amadou Ba du weddi ne moom yor na ay milliards, du ko weddi. Amadou Ba du weddi ne moom day jox ay journaliste xaalis ñu koy liggéeyal.
Yan journaliste?
Cheikh Yérim Seck ñaa na jox Amadou Ba jox na ko xaalis, moo ko wax ci 7TV moom Maïmouna Ndour ne ko yow it jox na la. Maïmouna Ndour moo ko waxaat. Waaw.
Kon da nga yaakaar dafa may ay journaliste?
Yaakaaruma loolu kay yàq journaliste yi ma ko Journaliste yi ñoom ñoo nañ journaliste bi moom moo ne jox na ma xaalis.
confirmé daal. Cheikh Yérim démb am na lu mu leen wax de.
Waaw, am Cheikh Yérim, xam nga ay waxam moom du marjan, du loo xam du source. Waxoon naa man waxi Cheikh Yérim dama ko jàppewul waxee dara. Xam nga jan wax laa ko jàpp.
Wax la de.
Ab commerçant la rek. Ab commerçant la.
Lan lay jaay?
Ab commerçant la rek.
Lan lay jaay?
Moom nee na moom da moom li muy bëgg a liggéeyee mooy biñ jàppee doomam ba ba ko nee na man damay retiré wu ci public bi, dem sama ruq, nee na di yar sama doom ak nee na di bind ñu may fay, nee na ci loolu la bëgg di yëngu. Ab commerçant la, moo ko wax. Maanaam day bind ñu koy bind ay livre ñu koy fay lay def, loolu la.
Moo tax nee na Ousmane Sonko moom génn nañ ko ci liste yi de.
Waaw, loolu xam nga loolu ñoom dañoo am seen journaliste ñoom état bi. Loolu moom Maïmouna Ndour Faye moo ko jëkk a wax. Am naa benn dossier confident, gis naa benn dossier confident boo xam ne gis yëg nañu ne moom dinañ ko ci élection. Du loolu la wax Maïmouna Ndour Faye, loolu la wax. Dañoo am ñoom seeni journaliste mercenaire yoo xam ne bu ñu bëggee def giraawaali ci seeni làmmiñ lañ koy jaarale ngir woyofal ko ci xel nit ñi, banaa ngir mu nekk lu banal ci nit ñi, ba bu amee duñ ko. Waaye nañ xam ne ñoom ñooñu, gis nga réew mii bu doon ku fi ëpp nit ëpp fi soppe yaa fi dëkk, keneen ku ko fi amul dëkkoo fi, Ousmane Sonko leen fi gën a dëkk. Te ñoom dinañ xam ne ñun waxu ñoom waxuñoo ngelaw, waxuñoo garab yi, ñun la ñuy waxal. Ñun ñi dëkk ci réew moom réew mi te candidature Ousmane Sonko ñor ñu, ñoom seeni làmmiñ ak seeni këfin seeni et cetera mënu la teye ñun ñu def liñ bëgg a def fal Ousmane Sonko, mënuñu ko. Waaw, mënuñu ko ñoom. Amaa nag ñoom loolu bu amoon Sonko wax ñu ko. Sonko ba tey mi ngi wax ak ñun.
Ah, loolu da la wax moom.
Ba tey mi ngi wax ak ñun. Bu amoon mu wax ñu ko, loolu amut te daa munta am. Buñ koy def fu ñuy jaar, da ngay xam daal dañ koy def nii sans nga jaar ci loi. Loo ci gis nit dañ koo def ci ay loi la jaar.
Même bu dee dañ ko toppee ay flagrant délit yooyu noonu.
Ay flagrant délit, xam nga Sonko flagrant délit, même bu nit ki flagrant délit la ñuy nangoo lañ ne mën a dem ci présidentielle, loolu ko commencé dégg.
Non, damay laajte rek de.
Waaw, d'accord, da ngay laaj. Waaw, man dama lay tontu rek. Waaye flagrant délit kan lañ wax ne ku ñu ko jàppee yow mënoo dem ci présidentielle? Flagrant délit kay weesuwut ñu fekk la nga def dara ñu ne ràpp tëj, te bi jamono bi ngay falu yow, ah jamono bi ngay falu boobu yaa ngi ci prison bi.
Kon daal Ousmane Sonko ci gàttal pour tontu Cheikh Yérim mooy mu ngi ci liste yi ba tey.
Mi ngi ci liste yi ba tey.
Selon yow.
Man waxi man daal dëgg-dëgg waxi Cheikh Yérim Seck man dinaa ko jël di ko jàpp di ko jox benn solo wala dinaa ko jël di ko gëmee dara. Cheikh Yérim maa ngi ko gëmul daram. Lu dul Cheikh la sant, lu Cheikh la sant Seck gëmaluma ko.
Ah, moom nee na ngeen bàyyi di nax seen bopp naan ay Sonko day bokk ci kii, Sonko du bokk nee na.
Waaw, moom loolu la bëgg, li mu bëgg lay wax. Waaye li nit ki li muy bëgg ak li yàlla dogal doo am, nit ki li mu bëgg ak li nekk bokkul. Fi ne yow mi yaa ma ko wax, waxi Cheikh Yérim ci yow laa ko dégg.
Waaw, moom man maa la ko wax.
Waaw, xam nga lu Xam nga lu tax nga wax ma ko, dafa maa intéressé wut.
dama la kaa tënkal.
Man su ma ko gisoon xam ne mooy wax dama koy sàppe.
Ah non, li mu ci wax moo am solo.
Waaw, dégg nga li ma la wax, li mu ci wax amul solo pour man, xanaa ci yow lay am solo, amul solo ci
ñun dañoo bëgg dégg yéen seen réaction.
Waaw, ñun suñu réaction mooy moom Cheikh Yérim waxul dëgg. Waaw, waxul dëgg. Laysa saadiqan wa huwa kazaabun, waxul dëgg.
Kon wax ji ñuy wax ay plan B yooyu nañ ko.
Ñun plan B ñun la concerne. Xam nga dèjà li Cheikh Ibrahima Niass waxoon ba mu demee fële ca Makkatal Mukarrama daje fa ak benn gumba, mu ne ko yéen dégg naa da ngeen di taawil alxuraan ba di ko jàppee noo xam ne du noonu. Mu ne ko waaw, dañ koy def ndax alxuraan ku ko taawil du baax. Ku bëgg ne ko woon bisimilah taawilal ma aaya ma dégg. Mu ne ko man kaana fi haazihil a'maa wa fil aaxirati a'maa. Borom xam-xam la ma, waaye dafa sëgg amuti bët. Mu ne ko léegi alxuraan daa wax ne ku gumba fii boo demee fee da ngay gumba. Aaya boobu bu ñu ko taawilul dana baax. Mu bëgg na ko déet, foofu moo faaw ñu taawil ko parce que ëllëg ma dee it gumba du loolu bëgg mënuma ko. Mooy ñun aussi la même chose. Waxi Cheikh Yérim Seck ak ku dul Cheikh Yérim, ñun xam nga luñ ci am mooy ñun li ñu Sonko di wax ak li loi wax. Xam nga mbir mënoo ko amal te jaaroo ci loi.
Léegi waaw.
Loi yooyu nag moo mayeewut ñuy jël sa ay, mais da ko jar.
Kon plan B.
Léegi yow maa ngi xam nga plan B ñun mënuñu ko am. Dégg nga mel Sonko la ñuy Sonko, xam nga plan B balaa mën a am ñu dañuy dem ba ne suñ candidat mënut doon candidat te amul lu ko tey doon candidat. Loolu wax ci di amul lu ko tey mën a doon candidat. Plan B bi ñoom seeni wax, xam nga dèjà ah Xuraysin bi amee problème ak yonent bi, xam nga du ñu def, dañoo tëj seeni néeg ne léegi kat aj màkk baa ngi bëgg a ñëw. Te am na discours boo xam discours bu cohérent du wax mbir di ci génnaat, lu mu wax noonu la. Ñun nag dañoo nekk ay mbooloo di ko di weddi loo xam ne wóor nañu ne dëgg la.
Suñ dëppoo wut ci aw kàcc wu leer boo xam ne buñ ko kàccee, boo ko kàcc, moo ko kàccee, yow nga kàcc ko, kay kàcc ko, kàcc gi doon wenn kàcc ku amutam xel mën na koo gëm. Ñoom aussi buñ jëmee ci ay si yu mel nii bëgg a def seen caay-caay, xam nga ñu def? Dajale seen nit ne leen lii ñu bëgg, lii ñu bëgg wax aw kàcc la, waaye nañ fex ba dëppoo ci kàcc bi. Kàcc bi nag seen journaliste mercenaires yooyu la ñuy jël, dajale leen, wax leen kenn ko la war a wax, maanaam ngir mu dugg ci boppi nit ñi ba bu ëllëgee bu ñu ko bëggee mu yomb. Amul benn loi bu leen permettre wala bu leen sañ a génne, bu leen sañ bu sañ a génne Ousmane Sonko ci élection yi. Te nag loolu ab journaliste du ko wax.
Lan?
Maanaam da gis naa dossier confident da koo jar. Yow def nga lu du wut kay, ñu àttale ci siis, xam na yaa def li, yow mënatuloo bokk ci élection yi, génn nañ li ci liste électorale yi. Nañ ko defoon Karim Wade, defee ko Khalifa Sall, te boobu amul benn journaliste bu ne gis naa dossier confident bu xam ne génn nañ ci liste électorale yi publiquement, lañ ko génn, ñëpp teg ci seen bët. Du tee ñu def ko, du dëgg. Xam nga lu ñuy waaj?
Lan?
Oyofal ko ci xel nit ñi, buñ ko bëggee man ko.
Kon dañuy préparer nit ñi.
Dañuy préparer nit ñi psychologiquement, dañuy préparer nit ñi. Waaw, waaye nit ki bala nga ko préparer day fekk gis nga am xel lu muy togg, maanaam bu ko am xel wal bëriwul du ñor.
Ah, ba duñ leen bernewaat?
Parce que kan baa duñ ñu
comme bernewaat comme niñ leen defoon.
Baa duñ ñu nax.
Naxaat daal ci gàttal.
Par exemple nu ñuy naxe ñun mosuñ ñoo nax di.
Ah.
Kan moo ak fu ñu naxee ak ban waxtu la ñu nax ñun? Benn ñun mosuñ ñoo nax, gis nga nax.
Am na fi ay temps kat dañ naan wax naan Ousmane Sonko kenn du ko jàpp, buñ ko jàppee nii ak léeg réew mi na, mais instant bi ñu koy jàpp kenn yaakaaru woon sax ni dañ koy téye.
Waaw, jeex na, yaa ko wax sa bopp, bi ñu koy jàpp kenn yaakaaru ko.
Waaw, moo tax.
Kon ndeysaan ñun suñu liggéey réussir nañ ko.
Ndax
Ndax ñun ndax fii Sénégal ban citoyen la ñuy jàpp ñu ne yaakaaru ñoon danañ ko jàpp? Ousmane Sonko. Te ñun ñoo fexe ba def loolu ci xel nit ñi ne mënee su ko jàpp, te yaa ngi ne yaa kenn yaakaaru ko woon.
Non, c'est que
Parce que wax nañ ko, nit ñi dégg ko, jëf nañ ko, ñu gis ko.
Waaw, léegi Waaw, bu ngeen ko jàppee te finalement li ngeen jàpp amul na.
Te jàpp gi bu sotti woon. Na li jàpp am na, am na kay.
Nu mu amee?
Parce que li tax mu am mooy 2021 la jàpp gi doon safe, la doon ñore, te buñ ko jàppoon ñoom.
Ah, boobu mënuñu ko woon, boobu moom mënuñu ko woon.
Ah kay, mënoon na ne.
Ah, boobu jugé wu deful dara, xewagul nga.
Ah mais attention.
Suñ ko jàppoon.
Da ngaa fàtte ne téewoon nañ ko, da ngaa fàtte ne téewoon nañ ko.
Waaw, téye bi kay.
Téye nañ ko.
Demee xam nga ko.
Waaw, téye bi léegi après lan moo tax ñu wax ko?
Nan la
Dañ ko xool ba yërëm ko daal, ne ko demal ñibbi, defoo dara. Wala nam demee Macky Sall la jàpp génn, yaakaar nañ naan dégg naa seen jàmbat.
Ah, téye bi dañ ko doon
Ne da génn naa seen jàmbat, amul semaine, amul 2 semaines, mu dem ca centre conférence internationale Abdou Diouf naan ay la fi amoon dafay amaat, parce que dafa sonnoon.
Mais sëñ bi téye bi dañ ko doon
Gars yi gëmal nañ ko, dañ ñoo bett, suñ defarwaatee bu ñëwee mu sotte, mu defarwaat ñëwaat. Te boobee la mu bëggoon ma bu ko jàppoon ci 2021 bi, 2024 bii nii Macky Sall sélectionné ñuy dem di def nam doon def, teg ñu def ko discours, voilà man waaw man des morceau bu xonk ko daf may dara. Bis boobu nag am naa lu ma metti ci Sénégal. Macky Sall mu dem ba jàpp ne nag ñun mënaluñ ko dara, waaye yàlla weer na ko.
Nu ko
Fi mu toogee di ñàngal, daa jëg journaliste naan waaw man morceau bu xonk daf may déranger, di tere nit ñi manifester, lépp réussir na ko. Yow matul un an nga taxaw naan dégg naa seen jàmbat, di yërëmtalu. Ah, lu ko waral suñu taxawaay ñun boobu, bu ko jàppoon 2024 day dem présidentiel ànd ak ku ko neex.
Mais ndax nangu nga ni jàpp nañu Ousmane Sonko te dara xewul?
Mais su boobaa carte gi. Jàpp nañ Ousmane Sonko ba maanaam jàpp nañ Sonko, mais jàpp guñ ko jàpp la ci lañ ci bëggoon ñoom amuñu ko. Xam nga luñ ci bëggoon?
Lan lañ ci bëggoon?
Ñoom bi ñu koy jàpp, xam nga bi ñu koy jàpp 2021 booba bii programme lañ amoon.
Ban?
Mooy ñoom 2019 jàll na, jàll na, mooy def na sélection présidentielle am, réussir na ko, ànd naag lobby nationaux yi, internationaux yi, médias nationaux yi, internationaux yi aussi jàppale nañ ko ci résultat yoo xam ne kenn xamul fu mu ko jëlee bañ tàmm ko nag.